Yàllaahu bil Mustafa sindidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima Yàllaahu.
Xar baaxuk ñetteel bi, Sëriñ Mouhamadou Lamine nee na dafa am bis ma bind sëriñ bi ab bataaxal boo xam ne la ma ko doon wax ci biir bataaxal ba ay aajo la yuy jëmoon ci wàllu ruux. Waaye mu ne man nag sëriñ bi dama ko rusoon lool sax, wekk ko lool ba ñemee ma ko woon jox sax bataaxal bi. Waaye teewul nag maa ngi denc bataaxal bi rek di xaar posé mu ma njëkk am rek ba jébbal ko. Mbir ma mujj yàgg lool ba ma fàtte ko sax. Ñu teg ci ay fan yu yàgg, bis sëriñ bi woo ma, wan ma aw kayit ne ma ku bind li? Sëñ Mat Lamin neen bi ma xoolee kayit wi dama caa fekk mbooleem la ma bindoon ci sama lettre ba. Ci laa daldi dem fa ma dencoon sama bataaxal ba ngir xool ko ba xam ma nga fa am déet. Waaye ba ma àggee daal fa ma ko dencoon ak na ma ko tegee woon dara soppiku ca. Nee na nag ci la sama yaqin gën a dolliku ci Sëriñ Tuuba. Ma xam ne nag sëriñ bi daal moo lu gën a xam sunu lépp. Kon nag sant Yàlla rek.
Wa kamilal kullama nanho wa naqsidu wab lana kullama naxtaaru Yàlla.